Da ngeen may tappatee live bi, tubaarikàlla, macha Allah. Yaa ngi dégg? Voilà, tey jii déglu leen li Fouta Tampi doon wax ci suñu premier ministre, en tant que suñu premier ministre. Déglu leen Fouta Tampi li mu jël teg ko ci deram. Xam ngeen Ndiaga Seck jàpp nañ ko, kooku ñuy wax ni que xaritu Ousmane Sonko la. Xam ngeen jàpp nañ ko. Léegi dama leen di tegal Fouta Tampi mii, doomu saram ndeyam ji nga xamante ne caga kadis casino bi nga xamante ne moo Kaliphone Sall góor jigéen bi ñoo doon ànd ca casino ya, dem ci ministère yi, ñu leen di jox suñu xaalisu réew mi, ñu koy demee ca casino ya. Ministre yi ñàkk jom yi, Macky Sall teg leen fa pour ngeen liggéey, ngeen di jël suñu xaalis yi di ko jox Fouta Tampi Kaliphone Sall. Yaa ngi dégg? Tey jii nii, xam nga jàpp Ndiaga Seck bi mënoon naa passer inaperçu, mais Fouta Tampi trop trop tey suñu joon Yàlla tey ak 3 ans ci ginnaaw, chaque jour da doon jàpp Ousmane Sonko di ko saaga ay ndey, naan ko góor jigéen la. Na ma Yàlla baal te jégal ma, suñu kilifa la, waruma ko wax loolu, waaye Fouta Tampi moo ko doon wax. Déglu leen, ma tegal leen loolu. Xam naa yéen ñëpp ñu ci bëri gisoo leen ko. Léegi dama bëgg ngeen tapateel ma live bi nag balaa ma koo teg, parce que procureur di ko faaw nga def sa liggéey, parce que mënuñoo am Ousmane Sonko comme institution, tubaarikàlla macha Allah, benn doomu saram ndeyam bu mel ne Fouta Ndiaye Tampi liggéeyul, gorul, yettul, deful dara ci réewum Sénégal. Yaa ngi dégg, di taxé suñu premier ministre de borom ñaari tur yi. Déglu leen.
Ma ne Ousmane Sonko, yow mii yaay gelu Ndiaga Seck, yaay faru Ndiaga Seck, yaay juutal Ndiaga Seck.
Ah waay, doo sama.
Ma ne Ousmane Sonko, yow mii yaay gelu Ndiaga Seck, yaay faru Ndiaga Seck, yaay juutal Ndiaga Seck.
Xaaral. Yow yeneen gis Abomar prêt parti, xool leen bu baax.
Ma ne Ousmane Sonko, yow mii yaay gelu Ndiaga Seck, yaay faru Ndiaga Seck, yaay juutal Ndiaga Seck.
Yéen a ngi dégg.
Te boo ma weddee, plainte mbaa say nit plainte, mbaa say avocat plainte, mbaa avocat wu Ndiaga Seck plainte, mbaa Ndiaga Seck plainte Adji Sarr.
Waxu Ndiaga Seck góor jigéen la ci internet bi, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, procureur di ko Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moo ko génnee ci internet bi, te amul benn preuve ni ko président Ousmane Sonko borom ñaari tur la. Ku ko tegal lëfal ndeyam jeeg cottu baayam bi, du la génneel benn preuve ne la président Ousmane Sonko mës nañ koo bett góor. Nafsu bakkanam ak ay ministre yu ñàkk jom, ñu sant leen liggéey, liggéeyu ñu dugal ko ci bureau yi di ko kat matin, midi ak soir. Yaa ngi dégg? Ñooñu ñoo ko doon def loolu sale boulot, naan ko waxal, yàqal kii wala defal lii wala defal lële. Macky Sall moo baax mi, sama papa jooju nga xamante ne tegoon ay ministre ci réew mi, dénk leen liggéey, liggéey ñu defuñu ci réew mi cottu ndayam lu dul ŋàppi lëfu Fuuta Tamp bii ci réewum Sénégal. Moo tax defuñu liggéey ñu fa dara ba sénégalais yi ne leen taraw liis, génne leen ci réew mi. Est-ce que yéen a ngi dégg? Suñu tay jii nii mënoon nañoo jàpp Ndiaga Seck, coow du am, bal du tàkk, fetal du jug, dara du xew, parce que ku nekk ak sa vie. Yéen a ngi dégg? Ku nekk ak sa vie. Mais tey ku yàpp Ousmane Sonko, barki Seydina Mohamed, ci Fuuta Tampi la jaar. Ci Fuuta Tampi mii yabeel Ousmane Sonko, ci moom mii la jaar. Amul lu mu yàqul Ousmane Sonko ci mbirum góor jigéen. Dem na ba ne, Fuuta Tampi mooy wax de, dem na ba ne président Ousmane Sonko moo teppi ginnaawu Ndiaga Seck. Astafurlaa, xoolal ma wax ju ñaaw jooju. Fuuta Tampi, yaa toj sa cottu ndey, mën a duul, yow yaa mën a fen, yow yaa bon. Góor Yàlla yor ñaari jabar, nga ne moo teppi ginnaawu moroomu góoram. Moo tax gis ngeen procureur di ko wax fa dëgg neex Yàlla, li fi am yépp def nga sa liggéey, waaye bii moom doo bàyyi mu sedd. Dëgg Yàlla, may ma tegalaatal la ko ba mu jeex. Nee na moom moo fekkee doomu xaraam ji.
Ma ne Ousmane Sonko, yow mii yaay gelu Ndiaga Seck, yaay faru Ndiaga Seck, yaay juutal Ndiaga Seck.
Ah.
Te boo ma weddee, plainte Mbaa say nit plainte, mbaa say avocat plainte.
Ah. Ak a mën a
avocat Ndiaga Seck plainte, mbaa Ndiaga Seck plainte. Adji Sarr waxoon na fii ne Ousmane Sonko, nañ ma jéggal ci kàddu gi, da doon tëdd ak moom ginnaaw. Nit ñi naan kii lu muy wax ni nit a naan. Histoire l'a donné raison. Te du kooku rek. Mbaa xam nga ne Ousmane Sonko dawloon na ay gune yu bari yu génn Sénégal.
Moom Sonko.
Barke Sëñ Babacar. Oh.
Yow de, ñun suñu politique, temps politique, xam nga si lan lañ doon politique? Kii dafa mën a fen, kii dafa mën a duul, kii tëb na mur, kii def na lii, kii def na lee. Waaye ay dem ba naan kii góor jigéen la, moo teppi tuunu kii, te amoo ci benn preuve. Mennum yow Fouta Tampi yaa ko fi mës a def ci réewum Sénégal. Man sama yoon nekkul ci patriote yi de, mais président Ousmane Sonko institution la ci réewum Sénégal. Te yow procureur Dicko dina toj sa cottu ndey ci kaso bi. Su ma la ko waxee rek tax ko téere. Yow da ngay salteel deru maman vulgaire. Warul la woon mës a dugal ci foiram parce que du nit ku baax, doomaraam nga. En tant que sa premier ministre nga naan góor jigéen la, en tant que sa premier ministre Fouta Tampi nga naan dafa doon sekk ak Ndiaga Seck. Tey ku yeb Ousmane Sonko, ñi ànd ak moom ak ñi àndut ak moom ñëpp, buñ ko yebee ginnaaw Yàlla yow yaa tax. Ndax lan? Danga bëggoon lu neex ay ministre doomaraam yoo xamante ne liggéey taxu leen woon jug, data moo leen taxoon jug, mballu ak daanu. Lijjanti wuñu woon liggéeyu président Macky Sall bii nga xamante ne moom la leen joxoon ba tax mu def leen ba tax mu defoon leen ay ministre, ñii ay PCA. Ndeysaan, fayoo leen président Macky Sall xolam. Yow ak Kaliphone Sall, lii moo tax président Macky Sall teel a sepp seen dëjaw nday, génne leen biir APR, parce que ay duulkat ngeen, ay soskat, ay soskat ngeen, bokk ngeen si li tax sénégalais yi génn ci président Macky Sall, parce que da ngeen doon jàpp nit ñi di leen tuumaal, di leen wax ay wax yu ñaaw. Politique, ana yoonu kii góor jigéen la, ana yoonu kii daa teppi tuunu kii? Fouta Tampi, billaay Fouta Tampi, yaa ñàpp sa ndey. Fouta Tampi, ay Fouta yaa bon, ay Fouta yaa bon. Sa gàcce tey jii fa nga koy waxee. Tey panel yaa ngi tàkk, ñépp a ngi wax, ñépp a ngi wax. Ñi mañ bañ Ousmane Sonko ñi ngi appuyé wu ci sa vidéo yi naan Fouta am na ci preuve, te cottu ndeyal preuve amu ko ci. Boo ko nee fan lañ xoola, te du vidéo bi kese de, tey lépp vidéo yëpp laa leen di tegal, vidéo yëpp laa leen di tegal A ba Z, parce que man lii daf maa metti, parce que Fouta Tampi warul nekk ci réew mi, doomam nekk benn simple alcoolique, benn simple doomaraam, benn simple caga. Yaa ngi dégg, muy ubbi juróom raay fukk dugal yëngal sans fu mu dem ŋàpp fa lëfam li na yaayam caba. Yaa ngi dégg, ñu katt ko, ëmbal ko, doom yi mu am yépp kenn bokk ci baay. Yaa ngi dégg, mu war a bàyyi paanu day ci biir këram, war a dem lijjanti nekk góor jigéenu président, suñu premier ministre, ak nekk góor jigéenu Ndiaga Seck. Suñ lu suñu yoon. Tey jii bu ñu xamee loolu, yaa ñu ko wax. Tey jii nii bu ñu xamee ni que Ndiaga Seck góor jigéen la, te leeruñu sax, yaa ko fi duul, wóoruñu, leeruñu, yaa ñu ko duul, yaa ñu ko fen, te ba léegi amuñu ci benn preuve bu ñu leer. Ànd ak nit dafa tax ñu ne, dafa war a tax ñu ne góor jigéen la? Dama leen di laaj, ànd ak nit dafa war a tax ñu ne kii góor jigéen la? Dañuy waxante dëgg te Yàlla rek tax. Yow mi may naan bàyyil sa saaga yi, boo ma ko waxaatee dinaa la jël dugal la ci tuunu ndayu Fouta Tampi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Li may wax bu la neexul nga génn ndayu live bi. Forcé wu ma la pour nga toog fii. Fii sama panel la, maaka moom, lu ma neex laa fii kata ndaya ma wax. Yaa ngi may dégg? Aha, tey jii nii sénégalais yi bu ñu amee fit ñu jàpp Ndiaga Seck, xale yi ndaw ndawaan yi jàpp seen panel yi di ko taal naan góor jigéen la, ki sa sang mur vac sa mouche ak kuy ànd ak nit góor jigéen la. Ah, Fouta Tampi yaa bon. Fouta Tampi, nga ne président Ousmane Sonko góor jigéen la parce que day ànd ak Ndiaga Seck, d'accord. Léegi yow Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ne xaritu Youssou Ndour la, xaritu Bouba Ndour la, xaritu Iba Ndour la, xaritu xawma kan ak kan ak Ndour la, xaritu Viviane Ndour la, la moo tax newuñu ñooñu ay lele jànju lañ wala ñooñu ay góor jigéen lañ? Ñooñoo ngi continuer seen liggéey di.
Waaye Ousmane Sonko daal, yow Fouta Tampi moom nga yeb, mooy sa cottu yaay seen, parce que ñi ànd ak moom kataguñu sa ndey, fekk la fa nga dëkk, dóor la ba ngay bëgg a dee, wala procureur di ko autosaisir, dugal la ci biir kaso bi, parce que yow kaso rek nga mérité. Yow mérité woo leneen. Fouta Tampi, mérité woo leneen lu dul ñu ne la népp dugal la ci biir kaso bi, ngay naxasaale naan dangay focus di liggéey. Ay wan wàccoo bi. Ah, balaa maa dee, dooma xaram ji di mbubboo naan ay day liggéey. Yow dangaa liggéey dara? Yow sa àddunaa jeex, sa vie moo lax, sa vie ci boppam moo lax. Dangaa xam ne boo langaamuwul ci Maman Vulgaire doo dem, parce que dangaa demoon ca Sandria dof bi, kooku bedd la kat sa ndey, sànni la ci biti, xam ne duulkat nga, dugalu la ci boppam. Yow xanaa ndéygéey sax ba mu demee ca Sandria dof boobu, xanaa sax ndéygéey tëjal nañ ko seeni fukki seen ñaari buntu sax, tëjal ko yeneen yi. Yaa ngi dégg, yaatal nañ ko benn fan ak ñaari fan, waaye yow demi journée sax kenn yaatalu la ko, parce que xam nañ ne duulkat nga, xam nañ ne fenkat nga. Maman xam na ne duulkat nga de. Yow Fouta Tampi, dalaa bàyyi ci biir rek ak sa gàcce, bàyyi la ak sa gàcce, parce que xam na ne amoo looy bañ, amoo looy jomb, te amoo looy rus. Doo nitu dara, benn simple duulkat bu amul ngor nga, jigéen bu ñàkk jom, jigéen bu ñàkk jom dong nga. Fouta Tampi, amoo benn fulla ak fayda ci sa bopp. Ku la fekk ngay traité président Ousmane Sonko de góor jigéen. Tey sa wax bi moom la ñëpp di vaar. Tey sa wax yi, xoola wax yu ñaaw yi, xoola wax yu ñaaw yi. Tey sama yaram bi da doon daw.
Ma ne Ousmane Sonko, yow mii.
Ah.
Yaay gelu Njaga Sekk.
Premier ministre lay waxal de. Xam nga tey dañoo jàpp Ndiaga Seck, kooku ñu naan xaritu Ousmane Sonko la. Déglu leen ma bu baax te ngeen partagel ma live bi ba ñëpp jot si, parce que lii faaw procureur di ko am si wàll. Kii faaw mu dem defi di séjour ak Ndaya Bouté, faaw mu dem wuy ji doomu Fat Law law ba jax. Yaa ngi dégg, kii palaasam du foiru Maman Vulgaire, déedéet. Kii benn doomu xaram la rek buy dox di taxawaalu ci mbedd mi, tekkiwul dara démb ak bërki démb. Yaa ngi dégg, déglu leen.
Ma ne Ousmane Sonko, yow mii yaay gelu Njaga Sekk, yaay faru Njaga Sekk, yaay juutal Njaga Sekk. Te boo ma weddee, plaintal, mbaa say nit plainte, mbaa say avocat plainte, mbaa avocat wu Njaga Sekk plainte, mbaa Njaga Sekk plainte. Adji Sarr waxoon na fii ne Ousmane Sonko, nañ ma jégg ci kàddu gi, da doon tëdd ak moom ginnaaw. Ci li muy
Ilaha illallah.
L'histoire l'a donné raison. Te du kooku rek. Mbaa xam nga ne Ousmane Sonko dawloo na ay gune yu bari yu génn Sénégal.
Ay.
Moom Sonko.
Parce que sëñ Babacar, oh Ousou maa ngi ñëw ci moom, dañoo nekk ci liggéey bu metti, pare guñu rek. Waaye
Yan genre dawloo, comme lu dund ak aji wala lu ko accusé ci ay
barke sëñ Babacar, ay menaces ñoo xamante ne waxuma la benn nit, waxuma la ñaari nit. Te bu mal ne Ousmane Sonko bëccëgu ndar kàmm lay génn Ndakaaru Njaay jël jëf fukki penc ak ñaar yi. Ma ne Ousmane Sonko, yow mii.
Tey dëkk bi yëngu. Non, génnatil nag nga def sa kaala, nga baalu ak Ousmane Sonko, parce que mérité na ko. Li nga ko waxal ñaaw na. Xaaral ma génneel leen yeneen yi, jeexagul de. Kii lu mu waxul Ousmane Sonko da ko fàtte.
Ousmane Sonko, yow Ousmane, dama ne Ousmane Sonko, yow Ousmane Sonko, yow jël ma yow bu gros plat.
Ñu ngi lay jël gros plat.
Baax na. Ma ne Ousmane Sonko, yow mii.
Ah.
Yaay gelu Njaga Sekk, yaay faru Njaga Sekk, yaay juutal Njaga Sekk.
Xam ngeen Ndiaga Seck tey lañ ko jàpp, mi ngi duulal Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko ñi ma jéggal nañ ma jéggal sax si kàddu gi, tubaarikàlla masàllaa, ndax mooy suñu premier ministre te dañ koo war a jox respect, jox ko cër bi mu yelloo, ñu ànd ak moom ak ñu ñàkk ànd ak moom. Dégg ngeen li muy wax ci.
Ndiaga Seck, kii mooy Ndiaga Seck, kii mooy président Ousmane Sonko. Dégg ngeen Fouta Tampi lu mu wax tey? Wax ji yëpp Fouta Tampi moo ko indi ci internet bi. Waxu góor jigéen bii, Fouta Tampi ko indi ci internet bi. Déglu leen.
Jël ma yow gros plat.
Jël nañ la de.
Baax na. Man Ousmane Sonko, yow mii yaay gelu Ndiaga Seck, yaay faru Ndiaga Seck, yaay juutal Ndiaga Seck. Te boo ma weddee, plainte mbaa say nit plainte, mbaa say avocat plainte.
Ay, di ñaaw na de.
avocat wu Ndiaga Seck Ndiaga Seck plainte. Adji Sarr waxoon na fii ne Ousmane Sonko, nañ ma jégg ci kàddu gi, da doon tëdd ak moom ginnaaw.
Ñaaw na de.
Ñu naan kii lu muy wax ne nit a naan.
Ñaaw na.
L'histoire l'a donné raison. Te du kooku rek. Mbaa xam nga ne Ousmane Sonko dawloo na ay gune yu bari yu génn Sénégal.
Moom Sonko.
Parce que Sëñ Babacar. Oh, Ousmane ngi ñëw ci moom, dañoo nekk ci liggéey bu metti, pare guñu rek. Waaye
Yan genre dawloo, comme mu dund ak aji wala ñu ko accusé ci aji?
barke Barke Sëñ Babacar, ay menaces ñoo xamante ne waxuma la benn nit, waxuma la ñaari nit.
Kii naan ma: "Awoush, pourquoi tu changes de camp?" Man changé wu ma camp de. Man benn leader laa am, muy sama papa ji, président Macky Sall, secrétaire général de l'ONU. Man faruma instant bii, politique ma. Respect la ñuy dawal ci suñu premier ministre Ousmane Sonko. Mooy suñu premier ministre, Diomaye mooy suñu président. Yaa ngi dégg? Fii ay affaire politique am fi, affaire respect moo fi am. Cottu ndayam politique, respect moo fi am, respect. Lii c'est pas normal. Man ba may politique, xam la laa doon wax: kii day duul, kii day fen, génne ay vaar di ko teg wala génne ay image di kokkali. Yéen a ngi may dégg. Bi politique jeexee, jeex na. Mais kii, xam nga tey man mosuma wax ci waxum murim góor jigéen, sama yoon mosu see nekk ci vie privée jàmbur. Yaa ngi dégg? Tey ba affaire bi amee, vidéo kan la ñuy génnee? Du Fouta Tampi, parce que moo mooy mennum sénégalais bi jël premier ministre am ne moo teppi taatu beneen góor. Astafurla, wax ji ñaaw na.
Te bu ma ne Ousmane Sonko bëccëgu ndar kàmm lay génn Ndakaaru Njaay jël jof fukki penc ak ñaar yi, doole ma du dëkk te diñ ci teg sa bët. Xam nga tax Ousmane Sonko yi seetlu yi muy def nii yëpp pour bëgg a bëlëfe lu bari la muy bañ dina fay. Xam nga Ousmane Sonko tey bëggul dara lu ñu tëj ko, bëggul dara lu ñu arrêté ko. Yéen gis leen ay provocation yu tegul fenn, yu amul bopp amul génn, te xamul na nag ndeysaan Sall ngaar lam toru Bourguel moo ko yar. Ousmane, dama ne Ousmane Sonko góor jigéen la. Ousmane Sonko góor jigéen la.
Ay
ay preuve nga si am. Laaj ko diggante ak Ndiaga Seck.
Procureur dikkoo na la baalu àq de.
Leeral.
Procureur dikkoo kii na la baalu àq, parce que li mu wax nii, boo ko bàyyee, mën nañ ne genre dafa am lu nekk ci ginnaaw lu koy protéger wala dara. Yaa ngi dégg? Gis nga li mu wax nii, Jomaay moo ñu ne ku yoole dangay am neexal. Man nag benn neexal dong laa bëgg, tubaarikàlla macha Allah, benn neexal dong laa bëgg te dinaa la ko wax après. Waaye Jomaay moo ne suñu président boobu, tubaarikàlla macha Allah, suñu président bu ñaawul bi, sama far bi. Yaa ngi dégg? Xam ngeen ne sa seen président sama ex la, mais on passe. Yaa ngi dégg? Nañ déglu, am problème.
Ousmane Sonko góor jigéen la. Yan preuve nga si am? Laaj ko diggante ak Ndiaga Seck.
Ay.
Comment Ndiaga Seck?
Leeral xaritam benn bakkan.
Mais li ngay wax nii.
May ma, man wuyu ma, man ragaluma fi ma ne.
Comment Ndiaga Seck?
Ndiaga Seck mooy xaritu Ousmane Sonko benn bakkan. Ndiaga Seck mooy ki nga xam ne mooy ruwaale Ousmane Sonko ay yére. Laaj na Ousmane Sonko lu nekk digganteem ak Ndiaga Seck. Laaj na.
Xam ngeen Fouta Tampi lan moo tax mu génn naan Ousmane Sonko borom ñaari tur la? Dafa Ousmane Sonko dafa ndiroole woon yére ak xaritam, quelque chose qui est très normal. Loolu moo tax duulkat bi génn ne ñaar ñi dañuy génn ba kii dafa teppi taatu keneen ki ci des. Xam nga ne wax ji ñaaw na.
Ousmane Sonko lu tas sëy Ndiaga Seck? Laaj leen Ousmane Sonko fa mu àndoon ak Ndiaga Seck fële ca toolam si Pokotaan ay mag mooy seetaan lu mu seetaan Ndiaga Seck ba ginnaawam di xar. Yan preuve nga may ma rek dama.
Bi enregistré ma émission bi.
Yan preuve nga Yan preuve?
Ginnaaw Ousmane Sonko moo Fouta Tampi.
Xam nga lu ma bëgg. Ah, ginnaaw kana xar. Waaw, boo ma dégloo rek man.
Mais li nga.
Ah, da ngeen jommi, yéen jommeegu leen, yéen jommeegu leen.
Fi ma ne.
Nee na ragalul de. Ba pare di génn di dul di jooy di baalu àq nan man leen ma dama juumoon.
Xam nga Ndiaga Seck.
Leeralal xaritam benn bakkan.
Mais li ngay wax.
Parce que monsieur mon procureur Saliou Dicko, avec tout le respect que je te dois, sama xarit bi, dinaa la ñëw taf fii waxal la sa yu baax, tubaarikàlla masàllaa, nit ñi xam ne xam naa la. Yaa ngi dégg, procureur Saliou Dicko, xam naa ne xamoo leen ko wala ñi ko mës a gis bëriwul. Dinaa leen wan kan mooy procureur Saliou Dicko, wan leen ne kii amuti caaxaan. Yaa ngi dégg, Maam Waalo bërki démbal lañ ko ne taraw liis yóbbu. Dëgg la wala du dëgg? Maam Waalo newuñu ko fi bërki démba taraw liis ci ay vidéo yu yàgg, te kooku tuddul état, laalul état. Maam Waalo mosul saaga état, Maam Waalo mosul wax lu ñaaw, Maam Waalo mosul wax kenn ne góor jigéen la, mosul wax sax kenn ne li la jànju la. Waaye doomu xaram jii di Fouta Tampi, suñu premier ministre la ne dafa teppi taatu beneen góor. Astafurlaa, xaritu benn bakkanam. Sa xarit mën na nekk góor jigéen te doo ko xam. Pape Cheikh Diallo, lu ko lu la leer ne Youssou Ndour dafa xamoon ne Pape Cheikh góor jigéen la. Ki ko gën a jege di Oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall, lan moo leen leer na dafa xamoon ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la? Yaa ngi dégg, Viviane, lan moo leen leer na dafa xamoon ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la? Ah, lii lañ jàppee Maam Waalo. Donc kii na génn baalu ak nee na ragalul de, déglu leen.
Ngeen preuve nga si am. Laa ko diggante ak Ndiaga Seck.
Comment Ndiaga Seck?
Leeralal xaritam benn bakkan.
Mais li ngay wax nii.
Mais man wuyu ma, man ragaluma fi ma ne.
Dëgg la.
Xam nga
Ragaloo de.
Ndiaga Seck mooy xaritu Ousmane Sonko benn bakkan.
Dëgg la.
Ndiaga Seck mooy ki nga xam ne mooy nduruwaale Ousmane Sonko ay yére. Laaj leen Ousmane Sonko lu nekk digganteem ak Ndiaga Seck. Laaj leen Ousmane Sonko lu tas sëy Ndiaga Seck. Laaj leen Ousmane Sonko fa mu àndoon ak Ndiaga Seck fële ca toolam si Pokotaan, ay mag mooy seetaan lu mu seetaan Ndiaga Seck ba ginnaawam gi xam. Ngeen preuve la.
Bi enregistré ma émission bi.
Ngeen preuve la.
Ginnaaw Ousmane Sonko moo xam.
Xam nga lu ma bëgg.
Fouta Tampi.
Xam nga ginnaaw bu gën a xaar. Waaw, booy ma dégloo rek man.
Mais li nga wax nii Fouta ne Fatou Ndiaye, li nga wax nii c'est grave, c'est des révélations yoo xamante ne maanaam dafa grave. Da ngay bàyyi nga mu tontu parce que
Da ngeen ma laaj ne ma li ma wax fu ma ko teg.
Bàyyi nga mu tontu.
Ma leen di jox ay firnde, dina wax fu ma ko teg, da ngeen may bàyyi ma wax.
Mi ngi duul de, nee na daf leen di wax li muy duul nii fan la ko teg. Déglu leen. Illa.
Dama ne ngeen laaj Ousmane Sonko lu tas sëyu Ndiaga Seck benn. Ngeen laaj Ousmane Sonko ba mu àndoon ak Ndiaga Seck sa toolam si Pokotaan, loo xar ginnaaw Ndiaga Seck ba ambulance jël si ko.
Ay man maa joome di, ay man maa waar, ay man maa rus di. Nee na ñu laaj président Ousmane Sonko ba mu àndeek Ndiaga Seck ca tool ja. Lan moo teppi taatu Ndiaga Seck yi ba ambulance ñëw jël si ko? Moo ko wax de.
Dafa grave, da ngay bàyyi nga mu tontu parce que
Da ngeen ma laaj ne ma li ma wax fu ma ko teg.
Bàyyi nga mu tontu.
Ma leen di jox ay firnde, dina wax fu ma ko teg, da ngeen may bàyyi ma wax. Dama ne ngeen laaj Ousmane Sonko lu tas sëyu Ndiaga Seck benn. Ngeen laaj Ousmane Sonko ba mu àndoon ak Ndiaga Seck sa toolam si Pokotaan, loo xar ginnaaw Ndiaga Seck ba ambulance jël si ko fa, ñu yóbbu ko hôpital, mu def fa 3 jours, daal ne docteur bi gisuñu famille, gisuñu kenn, daal ne docteur bi woowal ma sama secrétaire.
Eh waay.
Secrétaire bi, directeur bi ne ko mu Ndiaga Seck moo fi hospitalisé, nañ la woo. Mu ne ko daal lu xew, lu ko jot? Mu ne ko viens, si tu le vois, tu vas être choqué. Mu dem, nañuy takkee golo ci digg. Noonu la ñuy takkee Ndiaga Seck mu juutu fan lañ.
Kii naan femme bi wax c'est kii mooy ki dem ci maman vulgaire bëgg a yàq foiram bi, mooy kii di wax doomu xaram ji nga xamante ne du leen président yeeg ministre yi la fi nekkee. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Déggoo leen ko woon, maa leen koy wan. Elle doit montrer ses preuves. Billaay Sall, déggoo ma ne la man dinaa leen won kan mooy procureur Saliou Dicko.
Te procureur Saliou Dicko, man dinaa wax ak moom léegi. Tubaarikàlla, macha Allah, dinaa def vidéo te dina ko gis. Yaa ngi dégg, sama ex bi nga xamante ne moo leen moo jiite tous les Sénégalais dina gis vidéo bi, parce que faaw ma man waxuma ñu jàpp ko de, na apporter preuve yi muy wax ne suñu premier ministre dafa yóbbu Ndiaga Seck ci toolam Sébikotane, teppi tuunam ci ginnaaw, ambulance ñëw jël si ko. Xaama teg sax balaa ñu yaakaar ne maa ko wax, kii dulkat la.
Ne la Ousmane Sonko ba mu àndoon ak Ndiaga Seck sa toolam si Pokotaan. Lu xar ginnaaw Ndiaga Seck. Ba ambulance jël si ko, ñu yóbbu ko hôpital, mu def fa 3 jours, daal di ne docteur bi gisuñu famille, gisuñu kenn, daal di ne docteur bi
Parce que tant que indiwul ay preuve, Ousmane Sonko dañuy continuer di ko takkal ci mbirum Ndiaga Seck bi. Imagine leen Ndiaga Seck, ñu xool ko mu positif. Waxu Fouta Tampi bii ay dul la, waaye yàq na xel. Waxi noonu du dëgg, waaye yàq nam xel. Te lii day des ci internet, du dañ, du dañ. Na yóbbu preuve yi. Mon procureur Saliou Dicko, qu'elle amène les preuves de ce qu'elle avance. Personne ne demande de l'emprisonner ou bien quelque chose de ce genre. On demande juste qu'elle amène ses preuves, parce que ce qu'elle avance, c'est très grave, mon procureur. C'est très grave.